Siteu si réew mi. Waaw, te parce que gis nga fan yi génn ba am lu mu wax. Waaw, tëkkale mag sama diggante man ak Jomaay. Waaw, ba pare xam nga rek ba maanaam dafa xam Bou Siteu li muy def ci Sénégal ak social yi may def ci réew mi. Te xam nga, waaw, moo loolu gis nañ Sénégal yëpp nag, gis nañ commentaire yi, maa gañe Diomaye Faye. Kon Diomaye Faye, lii moo lay wan ni sama niveau dépassé na sa niveau. Waaw, sama niveau dépassé léegi, ndax réew mi ñu atte dañoo woote gañe Jomaay. Kon Jomaay dafa jot na xam.
Ah, bu wata wat.
Maanaam dafa jot nga découvrir kuy Bou Siteu ci réew mi ak li ma def ci réew mi.
Dañ lay jay bu.
Non, jay ñu ma. Maanaam dañoo woote patriote yëpp wan ni Bou Siteu buñ doon fal Bou Siteu la ñuy fal mu nekk président. Te su boobaa damay jëlaat leen ngay joxaat ko sama papa Ousmane Sonko, te parce que mooy loolu.
Bu. Bu.
Non, lu ma xam laay wax. Lu ma maîtriser laay wax.
Gis nga section Section de recherche gi.
Déggu lu ma la xoolal, lu ma maîtriser laay wax.
Am na booy bu fi dugal photo njulli, ñu woo ko fa.
Maanaam waay yow.
Maanaam fi mu nekk nii, réew mi lu waay di wax na ko xam.
Non, lu waay di wax la waxam. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye li mu wax, maanaam loolu la war na maanaam wane na, maanaam dafa wane sama dayoo.
Ah, waaw, baax na.
Wane maanaam niveau Bou Siteu ci réew mi.
Non.
Yee.
Bara tooñ nañu nag.
Waaw, man kan moo jël photo Cheikh Bara Ndiaye di ko tëkkaleeg suñu président de la République bi?
Waaw.
Non, da doon joxe
Yow bu yow mënoo nekk président groupe WhatsApp.
Non, an kay.
Mënoo koo nekk.
Maanaam man dama teel a marqué sama empreinte ci réew mi.
Yow mës ngaa nekk administrateur groupe WhatsApp.
An kay, man fal nañ ma fi lu ne. Fal nañ ma fi adjoint maire.
Président booy waat
Adjoint maire ban dëkk?
Adjoint maire fal nañ ma ko fi.
Ban dëkk?
Géejawaay.
Ban dëkk?
Géejawaay.
Ban dëkk?
Mais non, Géejawaay ñun instant yi am nañ maire bu bees. Ma.